Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy door rek ak jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko kii di Jérôme Bandiaky ba daal di ko yóbbu ca kaso. Loolu saa itam moo waral démb ci aljuma ji kenn ci ay avocat am di wuy ki turu Maître Djibi Diallo daal dina jàkkaarloo ak tasatu xabaar yi, ñëwaat bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni noonu lañ jàppee ki nga xamante ni moom moo di ab clientam, waaye itam wàcc bi nga xamante ni wàcc nañ ko foofee ci domicile ki fi nekkoon membre de la sécurité de l'Alliance pour la République. Moom nag luñ jàpp rek moom moo di daal anam boobu jaarul yoon, ndax nag niñ ko jàppee du convocation, du benn plainte bu nga xamante ni dafa war a tax moom moomee di Jérôme Bandiaky war a ñëw wuyu yoon. Li mu jàpp rek moom moo di laataa ñu koy teg loxo dañ ko waroon convoqué, waaye itam sax ñu daal di koy jox ab motif bu nga xamante ni loolu sax moom mooy tax ñu daal di koy teg loxo ngir yóbbu ko ca kanamu yoon. Moom Maître Diallo nag li mu xam ne daal moom moo di moom mii di Jérôme Bandiaky deful dara lu nga xamante ni lu bon la, ndax moom nag société de gardiennage bi nga xamante ni moom la yor loolu rek la doon dimbalee ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñi fi nekkoon, rawatina nag kii di Amadou Ba sax di premier ministre ak président bi fi nekkoon di Macky Sall. Moom saa itam nee na mbir moomee nga xamante ni daal loolu lañ koy toppee bokk na ci mbir yu nga xamante ni daal dañ koo daal di effacé ci loi d'amnistie bi nga xamante ni daal romb na fi ba saa itam mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que loolu lépp ci la bokk. Moom saa jàpp na ni loi d'amnistie boobee itam daal moom moo daal di dindi lépp lu ñu toppee ki fi nekk tey ji ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko ak itam njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lu ci mënti am daal, avocat wu Jérôme Bandiaky daal jamono bii li mu bëgg rek moom moo di ñu daal di léegi teggi loxo kii di ab client am nga xamante ni li nga ko jàppee daal du benn dëgg du benn yoon. Leneen itam lu nga xamante ni jàpp nañu du dëgg du yoon moo di la nga xamante ni daal loolu la waa ATEL daal di wax, moo di Alliance pour la transparence des élections di waa ATEL. Ñoom nag sax ci ab marche bu nga xamante ni daal bëggoon nañ ko def démb ci aljuma ji foofee ne ca place de la Nation, loolee mujjeewul am, ndax nag préfet bu Ndakaaru moom moo ko daal di tere. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di préfet bu Ndakaaru di Mohamed Blondin Ndiaye, li mu jàpp daal moom moo di loole daal dafay xaw a nasaxaret la nga xamante ni moom moo di dem ak dikk bi ñeel BRT bi. Loolu saa itam moom moo waral daal ñoom waa ATEL nag dañoo daal di mer ba fut, ndax jàpp nañ daal mbir moomee bokkul benn yoon ca la nga xamante ni daal nekkoon nañ ko di ko fi xeex ba saa itam ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo nguuru leen rek lañ doon tere moom moo di marché yi nga xamante ni daal dañ ko fi tere fii ci diwaanu Sénégal. Du ci mënti am nag ñoom waa ATEL nag jamono bii mer nañ loolu ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi, ndax jàpp nañ daal lépp lu nga xamante ni rek ñu ngi ko doon tere ci ba nga xamante ni faroon nañ ci kujje gi, tey jii nag ñoom loolee ñu ngi koy tàmbali di def. Lu ci mënti am daal ñoom waa ATEL duñu banque seen loxo ngir seetaan ña nga xamante ni daal jamono bii ñoom ñoo nekk fii ci bopp nguur gi. Ñu daal di dem itam ci diwaanu Kédougou wax ci monsieur Mbabakuma bu nga xamante ni moom moo am foofu, ndax nag ci alxamis bu ñu bii ñu weesu daal ab daanaka sa suuf moom moo daal di màbb ci ñaari nit ñu nga xamante ni kenn nit ñoom mu ngi woo ki turu NB Camara am 25 at, ak keneen itam di woo ki turu F Kayta am itam 25 at, kenn ki di malien, keneen ki itam di ab guinéen. Ñoom ñaar nag sax ñu ngi ñi xam ne daal ca bërëb boobee nga xamante ne fa lañ nekkoon ngir gas wàllum or ak yooyu noonu. Foofee nag la suuf daal di màbb seen kaw, ñu jaaree fa daal di faatu ci saasi. Loolu saa itam nag gannaaw bu mu amee sax lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa élément wu 62e compagnie d'incendie et de secours de Kédougou. Ñooñ nag ñoo daal di ñëw jël seeni néew yóbbu ko ci l'hôpital Amath Dansokho bu Kédougou. Ubbi nañ ci sax ab l'enquête ngir xool mbir yi dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di waral. Ca boobee jamono itam Kër Massar daal foofee ne am na ci ab benn waaye bu nga xamante ni nag moom mi ngi wuyoo ki turu Bee Njaay. Moom nag dañ ko daal di porte plainte nag gannaaw sax ay trafic yu nga xamante ni daf ko doon def ñeel nag société bi nga xamante ni daal moom moo di Sénégalaise des Eaux, nekk tey di CNO. Ñoom nag daal su waa ji daal dafa doon yor ab basam rek daal di dugg ci kër yi di escroquer ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ca gox goxaat yooyu, di leen laaj xaalis su bëree bëri ba daal di dem yoonam. Moom nag saa itam daal li mu encaissé ci xaalis daal toll na ci ay millions yu bëree bëri. Ki mu ko mujjee def daal kookee daanaka 30,000 la ko daal di laaj, ndax nee nañ dafa ñëw ci moom ne ko kat dafa am ab benn chantier bu bees bu nga xamante ni daal dafay am, kon nag soo bëggee ñu andi la ndox il faut nga jox ñu 150 000 francs. Lépp nag ñeenti nit ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal daan nañ ci piège am. Gannaaw nag bi ñu yeewoo xam ne kat kookee ne daf leen daal di nax, ci lañ daal di lal ab piège nag porte ko plainte nag ba ni mbir mi daal di mujjee ci loxo yoon ba niñ ko daal di teewee. Moom sax ñu ngi ñuy xamal ne que daal nañ ko jébbal procureur de la République. Ñeneen ñaari nit itam yi nga xamante ni daal jàpp nañ leen moo di ñooñee ne nga xamante ni daal ñoom foofee ca port autonome bu Dakar lañ nekkoon.
Ñoom nag daal, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne am nañ ko daal, lépp 8 milliards ci suñu ay koppar loolee daal lañ daal di njuuj njaaj foofee ne ca port autonome bu Ndakaaru, ndax sax ay chèques yu nga xamante ne nag daanaka sax dañ ko signé woon, waaye itam sax loolee jaarul benn yoon fa nga xamante ni fa la war a jaar. Moo tax nag ñoom li leen toppee rek moom moo di wàllum escroquerie, waaye itam blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, faux, usage de faux yu nga xamante ni daal loolu lépp daal ci seen ndodd la waral. Nag itam jamono bi ñoom itam da ngeen daal di téye téyum ndégandiku. Bu ñu moytuwul sax ci altine ji ñoom itam daañu jàkkaarloo ak procureur ngir daal di lay la nga xamante ni loolee lañ leen daal di toppee. Ci diwaan Touba Mbacké moom ba tey rek la nga xamante ni moom moo di mbënd mi mu ngi woy di sonal askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofu. Ni ko noonu itam sax ña nga xamante ni rek ñoom ñooy jàppale Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci mbënd mi, loolee itam mi ngi woy di woy ba tey jii di fa am. Ndax nag ci Tivaouane saa itam ka nga xamante ni moom moo di xalifa général di Tidiane daal dina yëkkati lépp 5 million jébbal ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Waaye itam ay homme d'affaires lu mel ni Serigne Mboup, lu mel ni Abdoulaye Dia, Serigne Seck, Serigne Pape Fall ak itam ñeneen ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal di leen tax jóg rek moom moo di mbënd moomu daal di jóge ba mu jeex tàkk foofee nekk diwaanu Touba Mbacké. Wala sax jamono bi daal mën nañ jàpp ni que moom Serigne Mountakha Mbacké jot na lépp ci 250 millions ci suñu ay koppar ci ndimbal yu nga xamante ni leen rek moo ko tax a jóg, moom moo di fexe ba dimbali ña nga xamante ni dañoo loru ci mbënd moom foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Ci diwaanu Bargny moom xaw tuut itam beneen monsieur Mbaba Kumba bu nga xamante ni moo waroon raw bu am mbuur amoon fa, ndax foofee nag bu dul woon sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di policiers yi ak seen taxawaay ak seen takku ba dëgër. Kon nag gaal googee ne nga xamante ni nag moom moo jógewoon foofee ne ci île du Saloum waroon dem ci Espagne, noonu la leen di jaare rek dem ba itam sax jéye mën na fa am, ndax ñoom nag ñooñee nga xamante ni sax ñoom ñooy élément wu yi nekk foofee ne ca diwaanu Bargny nag ñoom ñoo daal di gis gaal googee daal nga xamante ni yab na lépp daal 100 nit. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, ñoom nag saa itam daal daan nañuy jàpp ka nga xamante ni moom moo yoroon gaal gi, waaye itam ak kenn ci ñoom saa ko nga xamante ni ab élève la. Ñoom saa itam gannaaw bu ñu leen jàppee daal, li ñu xam ne rek moom moo di ñu bëri ca ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofu joxe nañ lépp 60,000, waaye itam am nañ sax ñu ñoo xamante ni daal joxe nañu 150,000 ci suñu ay koppar ngir mën a dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mënti am daal, gaal googee ne daal daan nañ ko teg loxo, waaye itam ña nga xam ne sax ñoom ñoo nekkoon ku ci ëpp ñoom daal daanaka boo xoolee weesuwul 30 at, ki ci gën a néew at itam daal di am 17 at. Ñoom ñëpp daal bëggoon génn réew mi dem itam foofee ne ci diwaanu Espagne ngir nag ñàkk maanaam am yaakaar fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni saa itam moom ilmaanu jëwriñ ngi di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci situation réew mi, ñu bëri nag jàpp ne daal réewum Sénégal daal nañu xam ne fa mu jëm jamono bi neexul, ndax itam daal ñu bëri ñoo ngi doon xaar ñu ne kat réew mi dina neex, ñu bëri ñoo ngi doon xaar ñu ne leen réew mi dina naat, waaye nag li ñu dégg jóge ci làmmiñu ilimaanu jëriñ daal moom moo di Sénégal képp ko yaakaar dina neex jamono bii yaa ngi nax sa bopp. Loolu nag di ay kàddu yi nga xamante nag ay gëstukat ci wàllum politique, waaye itam sax ay ñu nga xamante ni daal seen xam-xam dafa màcc ci wàllum koom, ñoom ñooñu nag ñoom ñoo ko daal di xamle. Lu ci mënti am daal, kàddu yooyu itam ñu bëri daal jàpp ne que képp ku nga xamante ni daal da ngaa takkee ci njuuj njaaj yi nga xamante ni daal jàpp nañ ni que fii ci diwaanu Sénégal la, ñoo ngee ne yoon daf leen war a topp. Moo tax saa itam ñoo ngi ñuy xamal ne que nag fii ay fan gannaaw saa jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko moom fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak ki nga xamante ni moo fi nekkoon jëwriñ itam gi ñu dénkoon foofee ne di LONASE, muy directeur ba di Lat Diop. Am na itam ñeneen ñu nga xamante ni daal bu ñu moytuwul ñoom ñëpp daañu wuyu ji. Gannaaw nag bu ñu foyere ci li nga xamante ni moom moo di wuyu ba daal waa division des investigations criminelles daal bu ñu moytuwul ñoom itam gannaaw ñii nga xamante ni teg nañ leen loxo, ku ci mel ni Moussa Bocar Thiam, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang ak seeni ñooñ, ñoom ñëpp daal daañu dem. Fii ji nag gannaaw saa itam la nga xamante ni daal njort nañ ni que ñoom ñooñee itam daal dañoo daal di mos ca la nga xamante ni moom moo di suñu ay koppar. Ba tey rek itam dig mu ngi wëy di déglu ka nga xamante ni daal moom moo di Abdoulaye Sylla di njiital groupe Ecotra. Gannaaw nag itam ay mbir yi nga xamante ni daal tudd nañ ko ci ñeel nag ab maanaam transition d'or bu nga xamante ni daal toll na ci 2140 daal ci kilogramme yu nga xamante ni daal loolu lépp nag dañ ko doon jaarale rek di ko yóbbu jaarale ko nag ci la nga xamante ni moom moo di ab jet privé. Lu ci mënti am daal, Sénégal jamono bii képp ko nga xamante ni nag mosoon nga xaalisam di nga ko gokkiwaat ba mu seddu ci, ndax nag ñi fi nekk nag ñoom foowuñu fooluwuñu leen rek moo tax jóg daal fexe ba képp ku nga xamante ni daal lor nga Sénégal ci jamono bii nii nga daal di andiwaat xaalis boobee ne. Boobee jamono itam daal jëwriñ nga nga xamante ni moom lañ dénk infrastructure des transports terrestres ak itam aérien di monsieur.
Cheikh El Malick Ndiaye moom itam nag jamono bi leen rek moo ko tax a jóg, fexe daal ba redressé li nga xamante ni moom moo di transport, maanaam dem beeg dikk bi lépp nekkaat ci yoon. Loolu saa itam moo waral moom mi nga xamante ni nag moom moo di El Malick Ndiaye ñoo ngi ñuy xamal ni que waxtaan naa ak ay experts yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk wàllum dem beeg dikk bi ak ay directeur de structure yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal seen xam-xam dafa màcc ci wàllum dem beeg dikk bi daal, fexe ba nu ñuy wàññee li nga xamante ni moom moo di accident yi, waaye itam fexe nag ba xool ana ban stratégie bu bees la ñuy teg ngir fexe daal ba dem beeg dikk bi mën a nekkaat ci yoon bu jaar yoon. Lu ci mënti am daal ngir accident yi wàññi ko nag, moom El Malick Ndiaye li mu jàpp rek moom moo di il faut que waxtaan am, te waxtaan boobu nag door na ko di ñaan det la nga xamante ni moom moo di l'accident yi daal di wàññeeku wala itam sax bañ fee amati ci kaw tali yi ngir jàmm ñëwaat fii ci diwaanu Sénégal tukkee ci accident yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, du ñu am foofu ku ne xam ne nag itam ñam naa ko bàyyi naa ko amul fenn. Fan yi itam ñu nag yéen ni ñu koy ànd ak rek ci la nga xamante ne moom moo di seen émission fait divers yi, ni ñu koy waxee yéen saa su nekk rek nag itam chaque jour ak cas bu nga xamante ni cas bu bees la. Gis nañ seen ay commentaire démb itam ñeel nag ka nga xamante ni nag moom moo di suñu mbokku mécanicien boobu digganteem ak xale bu jigéen bi. Gis nañ seen ay commentaire, moom itam nee na dégg na ko, ñi nee nañ ko il faut que mu takk ko, ñi nañ ko itam bu dee daal caaxaan moo ko tax a jóg daal na ko moytu. Loolu lépp nag itam daal nañ ci am ay retour yu am solo. Mbokk yi nag, bi la yoon waa ji, maanaam du ma ne sax waa ji, kii moom jeune étudiant la, moom dafa am lu nga xamante ne daal daf ko découvrir te xam na ni moom loolu moom bis bu ko waxee ci penc moo di daal adunaam yàqu na, ndax dafa laal waajuram bu jigéen. Moom sax nee na dem na sax ba itam waxtaan loolu ak waajuram bu góor, waral sax itam mu daal di bind benn anu di laaj la nga xamante ni moom moo di xalaat yi, ndax moom nee na ab étudiant la, waajuram bu jigéen femme d'affaires la, waaye itam waajuram bu góor nag di kilifa gu nga xamante ni amaana Sénégal buñ tuddoon turam dinañ ko xam. Moom nee na ndeysaan mooy ñooñu nga xamante ne seeni ay waajur dañ leen defal maanaam ab éducation bu amam solo, ndax nee na moom bi mu waree jàng jàng na, ndax amaana sax moom bi mu waree jàng waajuram daf ko jël fayal ko ci école privée yi gën a seer ci biir Ndakaaru Njaay jël Jóob mu jàngi fa. Moom nag nee na sax maanaam boo nattee ay atam 25 at la toll, xamul woon sax lan mooy ay fréquentation, xamul woon lan mooy dem ak dikk, ndax moom jàngi wàcc, te bu doon jàngi chauffeur moo ko yóbbu, bu wàccee itam chauffeur moo koy andiwaat. Kon moom dema am dikkam sax bëriwul, comme ni ñeneen ñi amee xarit moom bëriwul ko xarit. Nee na itam waajuram leen la nemmeeku ci moom mooy waajuram bu góor xëy liggéey, xanaa des fois ànd fa ak ay xaritam quelque rek waxtaan, su paree ñoo ngi ñibbi nañ. Nee na itam yaayam nekk itam ka nga xamante ni daal daanaka maanaam commerçante la, ci activité yu bëri bëri lay yëngu, waaye li ci gën a siiw moo di wàllum commerce, maanaam jaay ay tissus yeeg yooyu noonu extra extra. Yor na ay boutique yu mag a mag ca diwaan Ndakaaru jaay. Mais moom nee na daal dafa nemmeeku un certain moment bu nga xamante ni waajuram bu góor dafa xatoon trop, maanaam nekk ci ay activité am, bu xëyee liggéey, des fois ay réunion, ay séminaire, ay daje àdduna yu nga xamante ni daal moo daan tax itam waajuram bu góor daanaka bu daan génn day fekk ñoom yeewooguñu, bu ñëwaatee itam day fekk ñoom tëdd nañu. Neen nag entre temps dafa seetlu benn changement, ñoom bu ñu xëyee jàngi, maanaam yaayam sax amaan daan toog ci këram, ndax itam yaayam am na ñu nga xamante ni ñoom la jël bàyyi leen ca palaasam. Kon moom li ngay naan toog muy dox, même bu toogee ay activité mu ngi dox, ndax am na ñu mu jël ñu koy liggéeyal. Nee na nag moom mu commencé gis ne que daal yaayam léegi la mu daan génn bëreetul, ndax comme que yaayam nag peut-être Yàlla may na ko am na opportunité fay ay employé am extra extra. Moom tamit nee na mu seet loolu moo tax sax moom bu daan yàkkamti jàngi, nee na moom bu wàccee sax day yàkkamti ñibbisi ci këram, ndax jàpp neen daal yaayam dafa wéet, te yaayam nangul woon wut bon, amaana sax yenn saa yaay ji mooy daan toggal. Mais nee na moom mu toog benn une semaine boo nga xamante ni daal dafa seetlu benn mbir, dafa seetlu saa yi wàccee daal il faut que mu fekk benn xarit pa am bu nga xamante ni day toog ci salon bi di waxtaan ak yaayam, yaayam itam toog ci wetam di waxtaan. Mais nee na moom dafa jàpp ne peut-être kooku xarit pa am la, moo tax itam xam nga rek amu ci benn doute, saa yu wàccee dafay fekk kooku pendant une semaine nag mu tegale ko.
Mais nee na moom comme nga jàpp ne kooku xaritu pa am la, amul dara lu mu ci sikki sàkka. Nee na léegi benn jour yaayam yónni ko Wave. Ngeen baal ma ci publicité bi, man sax xam naa ni gars yi moom xanaa war nañ maa faytee ndax tudd naa seen entreprise. Kon nag après ñu jox ma sama wàll. Nee daal moom comme nga xam na code téléphone yaayam, yenn saa yi moom loolu dérangé wu ko quoi, yor téléphone yaayam. Mais neen daal moom xam nga itam souvent bu connexion bi taate tàkk tàkkee rek day am ay message yu wàcc. Yàlla natt ko mu daal di bàyyi noonu connexion bi, dem fi ñu retiré xaalis, bëggoon retiré yaayam xaalis. Nee daal mu gis benn message bu wàcc, fekk message boobu message du xaritu pa am la. Nee na mu gis mu bind ci: "Bébé, tey moom kontaan naa." Moom loolu daf ko def choc, ndax xam ne itam souvent loo xamul xamoo ko. Nee na daal mu dugg gis discussion xaritu papaam bi ak yaayam, yéeg ci kaw remonté. Nee na gis daal lu nga xamante ni moom loolu daf koo yéem loolu ci àddunaam, ndax yaayam li mu gis ni moo di daal yaayam am na lu mu sekk ak kooke nga xamante ni xaritu pa am la. Te moom loolu xam nga rek par rapport ak éducation bi nga xamante ni yaayam jox na leen ko, par rapport ak yitte bi nga xamante ni seen yaay def na ko, ak ni mu fogee yaayam ci seen yaay, ni mu koy imposer éducation bu baax. Nee daal moom mu gis loolu, mbir mi def ko choc. Nee na waxul dara. Nee léegi moom mel ni daal dafa am lu wàññeeku, ndax nee na moom ba bi mu ñibbisee sax yaayam ne na ko: "Yow lan moo xew, da ngaa sedd?" Mais xamul, mais maanaam waxul yaay ji dara. Mais moom am na preuve ni que yaayam dafa commencé infidèle envers pa am, mais xamul nan lay amaatee yeneen preuve yu palpable. Nee na la lendemain encore mu jàngi jàngi jàngilu, dem école rek mel ni ko feebar, ñibbisiwaat, fekk nag en pleine action ci biir maanaam salon bi, yaayam nekk ak xarit fa am. Nee na dafa tijji rek, yaay yi mel ni ku tiit, mais nee na moom ba tey waxul dara. Mais am na loo xam ne daal metti na ko loolu. Nee na jour boobu bu du woon dara sax dafa naroon maanaam yemale foofu ay fanam. Après nag xam nga rek itam xarit pa am bi itam mel ni ko gêné wu, daal di dem ñibbi. Yaay gi itam commencé jooy. Nee na moom yaay gi taxaw na di wax ak moom, mais mënul woon wax ak yaay ji, mënu ko woon faale. Nee na moom ba tey waxu ki dara, ndax itam daf ko olmaar, jàpp ni ko kooku moom waajuram bu jigéen la. Léegi nag moom nee na lenn rek moo ko metti, moo di ba xam day expliquer pa am la nga xamante ni moom moo xew, te xam ne loolu bu ko waxee moo di seen àdduna yàqu na, ndax amaana papam xam na itam li mu sañ ak li mu capable, ñoom ñëpp lay boyandoo paquet génne ci kër gi, ñu torox ba faaw. Nee na itam nag moom instant bi dafa commencé maanaam sax wàññi ci yaayam, nuyoo sawa sawa bien la sekk ak moom, ba sax mootul toog yaayam toog ci ab jotaay. Léegi nag moom nee na sonn na trop, ndax itam li mu yëg ci biir xolam moom dong moo xam. Yaakaaroon ni itam moom moo maanaam yaayam moo gën ci yaay yi. Malheureusement dafa découvrir lu nga xamante ni daf ko jaaxal loolu, ba tax itam daal moom li mu bëgg moo di solution, ba xam dafa war a wax pa am la nga xamante ni moom moo dëkk bi, même bu dee dañ fay jaaree torox torox ñoom ñëpp, wala ba xam dafay suturaal waajuram bu jigéen bi nga xamante ni daal lu mu xaarul woon ci moom loolu la gis. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu daal mooy li nga xamante ni kii itam def na ko benn anneau à travers les réseaux sociaux. Ñun itam ñu jëlaat ko, expliquer leen ko ngir ngeen dimbali ko ci, ndax xam naa ni moom buñ ko jàppale peut-être sax dof sax mën na ci xaj, ndax moom nee na mënatul concentré wu carrément pour jàng, mënatul toog ci ay xaritam ngir waxtaan. Tout le temps bu toogee daal image yi nga xamante ni moom la gis te waru ko woon gis daal, loolu moo ko affecté. Nee nag amaana sax itam dem na sax ba ne day këtt ay kàddu yi nga xamante ni kàddu yu ñagas la jëmale ko ci waajuram bu jigéen, mais xam ne nag loolu kenn yereewu ko ko. Li des rek moo di mu noppiwaale ko, mais xam ne nag à tout moment loolu nag mën na koo gaañ ci biir xolam, ndax mi ngi ko téye il y a de cela quelque temps, mënatu koo muñ, xamul lu muy def. Waral yéen itam ngeen dimbali ko, jox ko ci la nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Aca mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci li leen andil. Di leen jox di daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf ci ànd bi.